Nit ñi seetaanee ngay yokk.
D'accord. Bon, mu am fee yoo xam ne tey la am, muy ci suba si, ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba, di mandataire bu Ousmane Sonko. Boobaak léegi gis nañu taxawaay bi mu am par rapport ak lu jëm ci Bassirou Diomaye Faye. Maa ngi naan Ousmane Sonko. Donc moom Amadou Ba moom mooy mandataire bu Bassirou Diomaye Faye. Tey jii ba mu demee ca RTS ngir mbirum temps d'antenne, gis nañu ko dañu ko tere mu dugg. Mais li ci gën a doy waar mooy ki nga xam ne moom moo di Cheikh Tidiane Dièye, en tant que candidat comme tous les autres candidats, ñu empêché ko à ce que mu dugg foofee ca RTS. Naka nga gisee loolu ak naka nga ko jàngatee?
Waaw, ci bi may mujj ji ma mujj taataan, nee nañ Amadou Ba dugg na. Ba léegi Cheikh Tidiane mi ngi ci nekk, kon sûrement mi ngi loolu ñuy wan a yaakaar mooy dana dugg, dana enregistré. Parce que loolu gisuma fenn fuñ ko teg. Mooy nit moom, li ñu war a def ci Sénégal mooy ordre am. Xam nga fekk ordre ngi am, ñëppay mucc. Bu parce que ordre ngi am, ni ma koy misaale ne sum bu sumbu tasee, ku gaynde door nga fayu. Sumbu si la. Fekk sumbu si ñu ngi koy teg. Ku jëndul billet, gaynde gi mën naa dal sa kaw, dóor la wala andi la ci biir. Bu boobaa billet du 100 francs lañ la doon jënd. Waaw, mën nañ koo jaayee sax 1000 francs, dañ koy nangu. Mais bis bu sumb si tasee nag, gaynde ñëw bëgg.
Gaynde rombaat la ci mbedd mi.
Waaw, bëgg maa dóor. Dama koy defal bagage.
Day metti de.
Maa la ko wax. Kon gaynde gi na xam ne tey sumb si day tas le 2 avril.
D'accord.
Moom moo doon wax ne gaynde guy nelaw. Ma exprimer loolu.
Voilà.
Waaw, faux lion. Day xam ne faux lion la.
Voilà.
Sumb si 2 avril la cay pare. Waaw, bu ca waree pare nag, bëgg caa yokkaat dara, mooy sumb su tas.
Day doy waar.
Saa wolof bu sumb tasee, bu mu gaynde dóoree.
Nga fayu.
Ah, damay fayu.
Waaw, foofu la, foofu loolu mooy problème bi actuellement. Direct bi dina commencer d'un moment à l'autre, dafa xaw am retard tuuti ci côté président. Xëy na dafa am waxtaan yoo xam ne ñoom ñu ngi koy waxtaanee laataa ñuy dem ci adresse à la nation.
Xam nga mbir moom Sa conscience.
boobee.
Maanaam nit ku nekk. Dañu wax ne sa kaso conscience dafa am. Nit ñi ci mbedd mi ñaawlu ko dafa am, nit ñi lay jugé, waaye nga yóbbu la tribunal dafa am. Dee ëllëg yowmal xiyaam it dajeeg sa borom dafa am.
D'accord, alors ci
Te jegenaay day guddi day yokk xel.
D'accord. Alors Amadou Ba mi doon wax léegi léegi ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ca RTS ngir mën a dugg ci biir, ñu dem xool réaction bu Amadou Ba ak la nga xam ne moom la wax ci mbir moomee.
3 minutes ci RTS ñëwoon pour candidat Bassirou Diomaye Faye, ndax dañ ñoo convoqué woon pour mu mën a def li nga xam ni mooy dañ ko jox 3 minutes ci RTS comme candidat yëpp pour mu mën a def communication. Ginnaaw nag moom mënul wax ndax mu ngi ci kaso, waaye amoon na yeneen format yuñ ko may. Mënoon naa def bulletin am, spécimen bi rek teg ko, mënoon naa génne photoom, mënoon naa wane ni moom mënul mënta wax, waaye teew na.
Te du guléet ci réew mi am.
Te waaw, am na fi, yàgg na fee am.
Élection législative 2017.
Waaw.
Khalifa Sall.
Donc li fi xew nag mooy bi ñu ñëwee pour dugg, ñi nekk ci yore sécurité bi ci bunt bi dañoo bañ ne duñ dugg. Ñu ne ko: "Ah waa, lan moo tax?" Mu ne ñu xaar leen rek ci biti. Ñu bi ñu xaaree ba xaar bi yàgg, ñu ne ko ñun suñu temps mu ngi jeex. Ñu informé autorités yi nga xam ni ñoom la nguur gi sant ñu saytu lépp loo xam ni mooy enregistrement fii ci RTS, muy CNRA. Responsable bi mu ngi ci biir, daal ni ñu: "Ah, lii de jaaduwul, xaw ma ne man mii di wax ak yéen lan moo tax." Ñu ne ko nag da ngaa war a génn nga ñëw xool, ndax kër gii nga xam ne fii la ñuy defee enregistrement yi RTS la, te yéen RTS yéen a ko kilifteef gi ngeen am ci moom ci période électorale ba kenn mënul wax nan la toll. Nga woo directeur bi, nga laaj ko lan moo tax ak kan moo joxe ndigal ñi bañ a dugg, mais munoo làqatu ci am ay ñu jox la ay pouvoir, ay sañ-sañ, nga ni doo ko utiliser. Donc lii yëpp c'est politique, lu ñuy dénoncer la carence su CNRA bi. Ñu ngi woo responsable Sénat bi mu ñëw constater. Ñu xam ne aussi peuple sénégalais dañoo war a comprendre lii xaw lii yëpp li mu bëgg a def la rek. Du ma dem, xam naa ni sama nguur jeex na, waaye damaa bëgg a toogaat, te bu ma toogaatee fii mooy kenn xamul kañ la fiy jógee. Da ngay dégg muy bëgg a neexal nit ñi naan la 3 weer, nga naan yàggul. Déedéet, déedéet, lim préparé da koo préparé ba pare. Léegi nag peuple bi moo war a seet ndax lu mësta am Sénégal ba indépendance amee léegi muy di reporter ay élection te lu ne xew fi, est-ce que ñoom nangu nañ la am ca yeneen dëkk yi ñu gis musiba yam fa jur ñu am? Loolu kese moo fi des. Jeexal nañ seen nguur fi mu toll ni moom kott moo fi ne, amul sax ministre bu ko soutenir.
Premier ministre candidat bi sax nee na ko bàyyi nit ñi dem élection. Moom ak ñetti député ak waa yoo xam ne nekk bitim réew ni moom mooy commandé lan mooy 7 millions de Sénégalais yi war a def. Loolu Sénégalais yi duñ ko seetaan. Et je pense que message bi ñu ko war a yónnee dina comprendre ni moom réew mi nguuram jeex na, il faut mu comprendre ni nguuram jeex na. Jërëjëf.
La nga xam ne moom moo xew foofee ca RTS tey ci suba si, muy Amadou Ba, ngeen am réaction muy expliquer la nga xamante ne ni moom moo fa xew ci mbirum temps d'antenne ba nga xam ne ni ku ci nekk ci candidat yi war nga ko am ci élection présidentielle yi daal. Ku ci nekk ci ñoom mën a jàkkaarloo ak sénégalais yi ci tribune RTS ngir mën a joxe wala wax lu jëm ci li nga xam ne moom mooy say proposition ak lu jëm ci sa wàllu programme. Ba tey ñu ngi xaarandi midi 8, président midi la waroon tàmbali la nga xam ne ni moom moo di adresse à la nation. Ñu ngi xaar ba tey mu tàmbali boobule direct, bu ko defee ñu àndandoo ko en direct sur 313 digital. Bu noppee itam ñu daal di dellu si ngir commenter li nga xam ne ni moom moo xew foofee ca palais président de la République. Actuellement nit ñi ñu ngi am jiixi jaaxa ci ban décision, wala su ma nee décision sax dafay mel ni lu nekk ci loxoom la, waaye lan la nar a wax ak lan moo nar a nekk adresse boobee nga xam ne war na ko def ci discours à la nation bi nga xam ne moom moo war a am tey. En tout cas am na benn léger retard jusqu'ici et actuellement coow li nga xam ne am na ca RTS ak yeneen ak yeneen. Actuellement président de la République daal mën nañu jàpp ni askan wi yëpp ñu ngi déglu di xaar lan la nar a wax. Mais ça nga nekkoon fu am solo léegi léegi, comme quoi que dafa am ab légitimité boo xamante ne ni dañu la ko jox pour benn durée bu déterminée, et que boo weesoo durée bu déterminée boobu rek sa ay prérogatives ya nga amoon dootoo ko amati, et que loolu mën a nekk source d'instabilité ci am réew.
Waaw, na nga ni 2012 heure bi Macky Sall wax. Moo yow a yemoon. Ginnaaw après le 2 avril, 3 avril ci la commencé dem joxante lenge ak Ablaye Wade. Li nekkoon ci Ablaye Wade dem ci moom. Kon ba fi mu ne nii ak tey mooy président. Moo tax ñi maa ngi doon wax ak ay nit ñu naan comme suba ak yooyu, ma ne bu la ñëpp de tekk rek di ko déglu, parce que nit moom su la woowee dina la jox, wala bu moo ñu woo pour ñu déglu ko, danañ jox mbaa ñu wax lu nit di def. Gannaaw ba mu ko waxee ba pare nga ko war a def. Parce que gis ne di ko kii xaw ma lan intention di ko kii te defagut. Xaj na yooyu yëpp suspense ak yi ñuy gàllankoor Amadou Ba te mu nekk ci yelleefam ak yooyu yëpp. Lu ci nekk jaroon na. Xam nga mbir mi li ci neex mooy ñi waroon a xeex ne da waruñoo dem élection te diw bokk. Wala waruñoo dem élection ci condition yi te diw enregistré wul. Wala waruñoo dem élection nii te jaam joomaay génnul. Malgré loolu dañ ne nañu dem. Ba fi mu ne nii ñi ngi ñuy provoqué. Gaay ak ne tekk. Mais liy war a wax, na ko wax rek, ñun ñu ngi koy xaar. Man daal li nit ñi xaar mooy ginnaaw waxam. Wax nag. Tey li gën a doy waar mooy kàddu kenn nit. Mën naa taal réew mi tey. Mën naa defar réew mi tey. Mën naa jaxase réew mi.
D'accord.
Te kàddu kenn nit la ku ñuy déglu. Léegi nag du ma war a wax, nañ ko déglu rek. En tout cas nit ñi xëy nañ ne tekk. Atmosphère dëkk bi, da ngay sentir ni dafa mel Dafa mel ni vide bi dafa nekk benn genre miir.
ñëpp a ngi toog di ko déglu.
Wala tekk ji. Xam nga loolu Kumba Gawlo di wax naan déglul tekk gi. Xam nga tekk day wax. Na ñëpp ak ne tekk di ko déglu. Xam nga golo moom su reppee. Traité wu ma kenn golo nag. Damay joxe exemple. Maanaam golo su reppee, du yéeg, day dem di gas. Boo demee ba gis golo muy gas, Xamal ne repp na.
xamal ne repp na.
Parce que golo jot ci moom ba faagaagal ko yombul de. Ndax kaw la baax.
Kaw rek la baaxoo.
Ca kaw. Waaw, ku yéeg nag ñu teg la ci kaw. Nga bëgg a wàcc ba ci caniveau yi wala paxi duus yi di ci lëx-lëx yi. Lu la nit waxal yow.
D'accord.
Espérons que mu bañ a wàcc ba ci suuf.
D'accord. Alors actuellement ñu bari ci réew mi itam ñu ngi joxe seen xalaat, même si heure bi jot na, 12h12 moom moo jot actuellement, ñu ngi xaar ba tey rendez-vous bi nga xam ne le président joxe woon na ko à.